Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum waa adduna bi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di ko fekk fi mu toog, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nag Widish Vision ñëwaat fii di dalalaat seen xarit, seen mbokk, seen sëriñ, seen lépp. Muy kan? Muy Sëriñ Mouhamadou Seck. Mu ñëwaat seet siwaat ñu tey, bëgg leen a defar émission bu mucc ayib, émission Xam Jamono. Fa tabarakallahu, mu teew fii tey pour ngeen déglu ko ci li ko Yàlla may, mu bëgg koo bokk ak yéen. Mu ñëwaat tey, maa leen ko diggoon, indiwaatal leen ko. Sëñ Mouhamed, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi nadam. Mbokki Widish TV ñi koy seetaan ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew, tabarkàlla, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu waa àddina, di nuyu waa Sénégal yëpp, tabarkàlla, di nuyu xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, tabarkàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu xarit yeeg mbokk yeeg wëllëri yi, tabarkàlla, tabarkàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, tabarkàlla, di nuyu, di la nuyu Baye Ada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziara, di am mbégte ak contentement bu baax, macha Allah, fii ci Widish TV.
Ah, sëñ bi, dégg nga nuyoo baa ngi noonu, ñu ànd ak moom ci émission bi rek. Ah, di leen xamal ni moom moo fi ñëwoon démb ak barki démb, ah, doon leen waxtaan ak yéen ci jigéen ju Yàlla baaxal mu mel ne mu war a mel. Sëriñ Mouhamed Seck wax nañ ne jigéen jooju Yàlla dafa war a mën a def mu nekk jigéen joo xam ne day yor jikkoy sën. Jikkoy sën nag, ñëpp xam nañ ni mbalit dañ fay tuur, waaye fa tubaarakallahu mooy loo ko teg mu àttan ko. Waaye nee na ma étage ba ñuy tabax ca koñ ba, ci sën boobu lay doon. Kon loolu am na solo. Tey nag mu am lu mu ñu indil. Li mu ñu indil mooy góor gi nga war a mën a ut mu mel noonu. Comme bee jigéen gi nga wax. Nga war a mën a ut góor goo xam ne tamit day am jikko bu baax bi. Comme jikko bu jigéen bi na nga koy utee.
Waaw, jërëjëf Baye da, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziarawaat, di amaat mbégte ak contentement bu baax, macha Allah, di teew fii ci Widish TV, tabaarkàlla, di ñaan Yàlla mu yokku leen, tabaarkàlla, ñaan Yàlla mu def fi tawfiqul ilaahi. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ah, mu mel ni ki nag waxtaan bi, tabaarkàlla, comme ni nga ko waxee rek, yal na Yàlla nangul ñu. Waaw, maa ngi ñaanal réew mi yëpp, tabaarkàlla, jafe-jafe yi fi nekk yëpp, yal na Yàlla jële ko fi balaa yàgg dara, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawet bi Yàlla mottali ko, tabaarkàlla, mitti na, tàng na, waaw, waaye nag lépp suñu Borom subhanahu wa taala la neex. Ñi ngi koy dagaan, di ko tàllal suñuy loxo mu dimbali ñu ci balaa yàgg. Waaye pour ñëw ci sa question bi, te mooy maanaam dama waxoon, parce que loolu ñu bari sax ba léegi dañ koy wax, day wax ni comme yow wax nga jigéen ñu, wax nga góor ñi yan façon jigéen la ñu war a am. Waaw, mais pourquoi tamit góor ñun jigéen ñi yan façon góor la ñu war a mën a am?
Waaw, question Dëgg la.
ah. Dafa mel ni loolu, dafa mel ni question boobu li muy ñëw bari na de.
Dëgg la.
Trop sax. Waaye damay faral di wax ni àdduna ci boppam, ñun ñëpp rek Yàlla moo ñu bindee noonu. Waaye dafa am jàngale mag ñi ñu daan ko teg ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu ca tënkoo rek, daanaka pour ñu noppalu day daal di yomb. Damay wax ni yéen jigéen ñi may déglu, jigéen ñi amagul jëkkër nag laa wax. Ñi ci am jëkkër nag ba pare, li may bëgg a wax ci ku mu nekk sa jëkkër, booy boo nga jéem ko réparer. Donte du yomb nag, waaye na la wóor ni jàmmit du la yomb. Waaye nag bu fekkente ne ñi nga xam ni amaguñu, parce que bee passé bi may wax dama ni góor ñi amagul soxna nañu fexe. Kon nag ñi am ba pare waxuma leen. Ñi am ba pare moom nañ jéem a muñ. Yaa ngi dégg, ku ci mën a réparer réparer, ku mënta réparer nga jéem a muñ. Waaye bii it maa ngi koy wax jigéen ñi nga xam ne amaguñ boroom kër, bu ñuy tànn jikko yi may bëgg a lim, góor gu mu nekk wàcc leen ko fa, daw leen dem.
Góor gu mu nekk rek dañ ko
Góor gu mu nekk nañ ko fa wàcc. Yii may bëgg a lim, góor goo ci góor goo ko gis ba ko fa daw.
Déglu leen de.
Te xam ni maanaam jàmm, yow jàmm doo ko am. Te bàyyi da sëy jàmm la.
Dëgg la.
Bu ca jàmm amul dara du baax.
Dëgg la.
Gis nga sëy, maanaam lal yu rafet baax na, étage yu kawe baax na. Waaye bu ko jàmm lalul, est-ce que mën nga yëg bànneex ba?
Kon jàmm jee gën loolu lépp.
Jàmm gën lépp. Moo tax ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi.
Amiin.
Moo tax damay faral di wax ni góor su fekkente ni dafa nekk góor gu am fit, Yàlla may ko xel mu rëy lool te amul xam-xam, mu yàgg a toog ci keppaar yi boroom xam-xam, bu ragalul Yàlla ay pexe la koy jural. Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax.
Dama ni góor bu xel ma rëyee lool, fit wa rëy, amul xam-xam, tam yàgg a toog ci keppaar yi boroom xam-xam, ma ni bu ragalul Yàlla ay pexe la koy jural.
Waaw. Ay pexe.
Ay pexe la koy jural.
Maanaam solution la koy jural.
Waaw, solution, maanaam ay pexe la koy jural. Gis nga góor googu.
Saa yu ngeen xuloowee, boo ko tooñee moo la yey, bu la tooñee ya, maanaam boo ko tooñee mu yey la, su la tooñee yey la. Ay pexe la yor.
Ay pexe, ay solution rek la.
Moom solution rek la yor. Te solution yi du pour du jariñ ñëpp, moom rek lay jariñ. Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax bu baax.
Maanaam saa yu joteeg yow, moo la tooñ de, waaye dina wax ba génn ci.
Ndax bari pexe.
Ndax bari pexe, parce que dafa yàgg a toog ci keppaari borom xam-xam, amul xam-xam te xel ma rëy na, ba pare am na fit te ragalul Yàlla, ay pexe dong la ko jural. Kon da nga ciy déggee ni bari nag ñuy génne ci kër sëriñ si, duñ génne wàlle diplôme, mais ay pexe la ñuy génne wàlle. Yaa ngi dégg? Góor googu nag fu mu tàbbi dana ko yàq. Maanaam kër gu mu tàbbi dana ko yàq. Ndax li tax mooy pexe ma day rëy lool. Léegi nag lu coow bari bari, maanaam la cay dëgg, même bu ko xamee sax te dëgg ga dal ca kawam, da cay teg tànkam. Léegi nag góor googu foo ko fekk bàyyee da lépp loo ko wax ci jabari jàmbur ci lu bon da koy gëm.
Loo ko wax ci jabaru jàmbur.
Da koy gëm. Pourtant leeru ko sax de, waaye boo ni koon diw jabar ji ku bon la, day dëggal sa wax. Waaye gis nga li ngay wax ci jabar jàmbur, boo ko waxoon ci jabaram mu bañ, du ko nangu. Déglul bu baax, mooy góor gu bari pexe ki may wax.
Waaw.
Gis nga loo ko wax ci rakki jàmbur du ko gëm. Maanaam loo ko wax ci rakki jàmbur mu gëm ko.
Mu gëm ko.
Maanaam boo nee ko diw rakk ji nangam nangam ak nangam la mel, danaan la waaw waaw dëgg la. Parce que ñoom seen famille nangam. Mais loolu muy wax noonu xamul ni ci famille am la ëpp, waaye boo ko waxee mu lànk. Waaye nag dana ko layalee ca pexe ya, parce que yàgg naa toog ci keppaari borom xam-xam.
Te moom Waaw, te moom pexe rek la am.
parce que borom xam-xam day ànd ak i pexe. Te pexe rek la am. Moo tax pexe mooma nag day fa lay jaar tukkal àddina. Kooku nag du am jàmm. Parce que nag lépp lu muy dugg, lépp lu ko xel mi di dugal, day jàpp ni bu ca duggee pexe ma mën na ko caa génne. Maanaam lu biir rëy rëy danaan lii bu ma ci duggee sama pexe mën na ma caa génne. Moom noonu la koy jàppee. Mooy góor gi ba léegi góor googu foo ko fekk mooy yor jikko bii. Te jikko bii góor goo ko gis dawal. Maanaam góor goo xam ni salaamaaleykum, maaleykum salaam, mun la nii laa mel. Am naa lii, lii laa am, fii laa toll, fii laa tàmbalee, fee laa bëgg a yem. Waaw, mais da nga ko koo laaj. Mais soxla wala, mais yow jigéen gi sincérité la soxla ci góor. Su dajeeg moom, góor gu ko yërëm la bëgg. Góor gu ko mën a muñal la bëgg. Góor gu am yërmande ci moom la bëgg. Góor gu ko mën a soutenir la bëgg. Góor gu ko mën a conseiller la bëgg. Mais soxlawul góor gu naan ko nii laa mel. Kooku jàppale ni mu la koy waxee noonu la koy waxee say morom. Kooku soxlawul dara, ay pexe rek la yor. Moom nu mu def ba jot ci yow rek la bëgg. Bis bu la amee dana la fa jéggi dem wëri sa morom. Lu mu la wax ba am la rek, bu ëllëgee dana ko wax sa morom pour am ko.
Bari na fi ñu mel noonu, waaw.
Jeex na. Kon kooku pexe yooyu la yor. Beneen bi ci desit mooy foo ko fekk, maanaam même sëriñ si, damay wax ni sëriñ si, góor gi sëriñ bu ko ci am ci taalibe, sëriñ bu am taalibe bu mel noonu, booy boo nga def, booy boo nga jéem a xool noo def sa diggante ak moom, ndax lam lay yàqal moo ëpp lim lay defaral. Maanaam sëriñ bu ci am góor gu mel nii, góor goo xam ne daa yaroo ci keppaaru mag ñi, maanaam amul xam-xam, am na fit te ay pexe dong la koy jox. Sëriñ bu ci am taalibe bu mel nii, yëgoo ni këru diine yi jafe-jafe yi ci am yëpp, taalibe yu mel nii ñoo ko waral. Maanaam taalibe yi nga xam ne nii la ñuy mel.
Dañu bari ay pexe.
Dañuy bari ay pexe, amuñu xam-xam te ragaluñu Yàlla. Yëgoo ni mbokk bu yàqoo dañ caa dugal ku ca bokkul.
Mbokk bu yàqoo.
Dañ caa dugal ku ca bokkul.
Am na solo, waaw.
Mbokk bu yàqoo dañ caa dugal ku ca bokkul. Waaw, léegi yow boo duggee kër sëriñ si, yow da ngay gis boo demee sëriñ si, man pour man damay faral di wax ni ñun li dal nit ñi warul woon a dal sëriñ si. Maanaam li dal nit ñi nga xam ni amaana jàppewuñu leen ay famille religieuse, warul woon a dal ñi jàppee famille religieuse. Maanaam religieuse yi, maanaam këru diine yi, warul woon a am ay doomu baay. Maanaam ñoom dañoo waroon a jàpp ni rek comme ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa leen jur, ñoo bokk ndey ak baay, waruñu am lu ñuy xàjjale seen biir.
Dëgg la.
Comme ñun niñ koy defee, nga xam ni tey jii ñun kenn ku ne am nga doomu baay, waaye dama jàppoon ni këru diine yi waru woon a am doomu baay. Ba mu amee doomu baay nag, góor ñu mel nii tàbbi ca, lu ca yàqu ñoom.
Bañ nangoo mu am doomu baay.
Bañ nangoo mu am doomu baay, bañ nangoo këru diine yi am doomu baay.
Muy kër Serigne Touba, kër Serigne Hadji Malick.
Kër Serigne Thiénaba.
Waaw, kër Serigne Thiénaba.
Kër maam Limaamu Laay, Laayeen, Njaasaan, kër Baye Niass ba jaamal.
Baye Niass. Ku ci nangu doom am doomu baay ba nangul sa doomu baay la.
Lépp lu yàqu ca kër ga nañ ko jiñ ñaar ñii. Yow mi nangu ni am nga doomu baay te bokk ci njaboot gi, muy benn. Taalibe bi nga am mu bari pexe lool te xam nga fa mu ko jële te ragalu ca Yàlla. Ñaar ñii lu yàqu ca këru diina ga ñoo ko yàq.
Kon daa waroo woon a nangu ni am nga doomu baay.
Déedéet, ñoom ñëpp ñoo war a bokk ndey bokk baay, parce que ñoo bokk ki leen meññi.
Dëgg la.
Bu dee Touba ñoo bokk sëñ Touba, ñëpp Mbàkke lañ sant. Diw ku ko jur ñu ni sëñ Fallou, diw ku ko jur ñu ni sëñ Abdou Lahad, diw ku ko jur sëñ Saliou. Mais ñoom ñëpp fu ñuy daje? Yoon bii marché la jëm, bii marché la jëm, bii marché la jëm. Mais boo jaaree bii, kii jaar bii, kii jaar bii, ñëpp marché la ñuy daje. Kon buñ bokkoon di jëmmal kilifa gi, jafe-jafe yi am ci kër Beneen bi ci des it foofu damay faral di wax ni maanaam réew mi dafa am ñaari pénc.
Aw ci benn yoon bi rek.
Réew mi ñaari pénc la mbaay. Laaj ma ban ak ban la.
Ban ak ban la?
Pénc këru diine yi ci bu ñu nekkee seen kër yi, maanaam boo demee Canaba am na pénc moo xam ne péncum sëñ Canaba la.
Waaw.
Maanaam foofa njabootu sëñ Canaba gi fa la ñuy daje di waxtaanee mbiri sëñ Canaba. Boo demee Touba am na pénc mu fa nekk moo xam ne péncum sëñ Bamba la. Njabootu sëriñ Bamba gi fa la ñuy dajee di waxtaane mbiri sëñ Bamba yi.
Mbiru sëñ Bamba.
Kër boo demee Jaamal noonu, nga dem Njaasaan noonu. Léegi nag am na beneen pénc moo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Xam nga pénc yële, ñee kenn ku ne da nga am sa péncum bopp.
Waaw.
Léegi nag am na beneen pénc moo xam ne Canaba, Jaamal, Laayeen, Tiwaawoon, Touba, Ñeseen, Njaasaan ñoo bokk pénc yooyu, ñoo bokk pénc moom, muy benn pénc ñoo ko bokk. Mais bàyyi la pénc moom mu ñu bokk yëg nga ni dafa lëj.
Dafa lëj.
Dafa lëj.
Bi ñëpp bokk.
Bi ñëpp bokk dafa lëj. Même penc mi nga xam ne sax individuel la pour ñi nga xam ne ñoo sant sant wa, penc yooyu sax dafa lëj. Waaye léegi kon léegi nag bu fekkente ni maanaam kaasu ataaya bi, maanaam bu fekkente ni par exemple kaasu ataaya bi, maanaam seppi weñ bi ci tab bi dalaa jafe, waaye léegi gunóor gi dugg ci soo ndox bi mën nga koo dindi?
Déedéet.
Maanaam kaasu ataaya la ñu jox mu am aw weñ, nga seppi ko dong daa jafe, ñu tegal la fële beneen soo boo xam ne daa am ndox, ñu ni gunóor a ca dugg, di seppi ko dana yomb ci yow?
Déedéet.
Déedéet. Kon nañu rek nañu delluwaat ci pénc yu ndaw yi réglé ko. Bu réglé rek pénc bu mag mi réglé.
Penc bu mag mi. Sëriñ Mohamed Seck, waaw, wa tabarakallah, waxtaanam dafa am solo. Sëriñ Mohamed, yaa ngi dugg foofu, dinañ fi ñëw incha allah, dinañ ci ñëw. Am ci ay jàngat yu am solo, incha allah. Waaye sax da nga wax góor goo xam ne jikko ji loo gis ci moom dawal bàyyi ko. Léegi man dama bëggoon nga ñëwaat ci beneen côté bi. Mooy jikko joo xam ne gis nga ko ci góor mu yor jikko ju baax. Ban jikko nga war a gis yow ku jigéen ki ci góor boo war a mën a tax nga jàpp ko?
Waaw, góor moom dinaa la wax benn mbir. Góor bu fekkente ni gis nga ci moom yii, jàppal te bul bàyyi. Jàppal te bul bàyyi. Góor goo xam ne doo ko fekk mukk muy toog ci jotaayu jigéen.
Benn, waaw.
Jëlal, foo ko fekk góor gu baax la. Leneen lu dul loolu mën nga koo réparer. Waaye góor goo xam ne foo ko fekk ci jigéen ñi rek lay fréquenté, kooku loo mën a réparer ci moom it, boo xëyee réparer ko, su ngoonee pan ba da koy dalaat. Kooku du wér, feebar bu dul wér la.
Ak nu mu mën a mel.
Ak nu mu mën a mel, feebar bu dul wér la. Waaye góor boo ko amee, Yàlla boole la ak moom mu baax, yërëm la, bëgg la, muñal la, yaa ngi dégg, di la jàppale, di la conseiller conseil yu baax. Bàyyil xel ni léeg-léeg nit dana la conseiller dara te intérêt tax mu di la ko wax. Maanaam jot ci yow dong la bëgg. Bis bu jotee ci yow, lam la doon wax dootu la ko wax. Loolu moo tax loolu it lu mat a bàyyi xel la.
Kon conseil bu baax bi noo koy xamee?
Conseil bu baax bi ni nga koy xamee mooy nit ki boo nekkee ak moom faaw nga di ko testé tamit. Ndax li léeg-léeg nga gàntu loo mën a faj te faj loo mën a gàntu. Dina tax nga xam ki nga nekkal mooy kan. Mooy li may faral di wax, nit ki bu la Yàlla booleeg moom te fa ngeen bëgg a dem dafa sori. Ci commencement bi ngay soog a ngay teel a lijjanti xam ba xam ki nga nekkal mooy kan. Li ngeen ànd dina wéy wala du wéy. Mooy nit ki bu la Yàlla booleeg moom, léeg-léeg nga teg ko loo xam ne attanu ko. Jubluwoo ci dara, waaye bëgg ngaa xam tolluwaayam ci yow. Léeg-léeg it mu sant la loo mën nga bañ. Jubluwoo ci dara, waaye bëgg ngaa xam tolluwaayam ci moom. Góor li mu gën a bañ ci àdduna, mu wax la loo xamante ni bi wóor na leen mën nga ko ba pare nga bañ. Boo ko defee rek, bu la bëggul, réaction xam nga ko, suñ diggante na fi yem.
Waaye mu sant la nga bañ.
Mu sant la nga bañ.
Bu la bàyyi rek nga xam ne.
Nga xam ni bëggu la intérêt, looloo taxoon mu topp la. Comme mënu cee jot ci yow, bana la, jeex na, c'est simple, loolu rek la. Waaye góor gu la bëgg sax du la toppee intérêt. Du la toppee intérêt, parce que lim lay digal lépp, boo xoolee ba ca biir, la ko cay jariñ bëriwul.
Mais sëñ bi, xàmmee loolu yombul de.
Ah kay, waaw, ba bàyyi da góor boo nekkee ak moom mu lay digal, xoolal ba xam lim lay digal moom la ko cay jariñ bari na. Bis boo yëgee ni lim lay digal lépp, boo xoolee suba ba ngoon sa njariñ la, jàppal ni kii bëgg na la. Ku la bëggul du la digal loolu.
Loolu am na solo.
Ba pare dama ni góor ñi bu ñu nekkateeg jigéen, nañ koy digal loo xam ni bu mu yem ci ñoom kese. Ndax dañuy faral di wax ni, damay faral di dégg góor ñu bari ni suñu nekkee ak jigéen dañ koy def jikkoy xarum tabaski. Maanaam xarum tabaski moom, su ko borom di yefal, di ko jox repas, di sang ak kii, bu mu jàpp ni waa ji da koo bëgg, déedéet, dafa bëgg mu duuf ba mu rey ko. Moo tax góor ñi bu ñu yor jikkoy xarum tabaski ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Maanaam ni naa ko yar rek pour man la, déedéet. Bu la Yàlla booleeg moom te takkagoo, xamoo ko Yàllay dogal. Parce que damay faral di wax ni même góor ñi nga xam dañoo yor jabarit, nañu bàyyi xel ni dafa am la waaja waxoon ni juróomi cër, dafa am juróomi cër yu nekk ci ñoom yoo xam ni kenn ku ne mi ngi toog di xaar cëram te dana ca jot. Yow boroom kër gi, malaaka mi, sa malaaka malakul mawtu mi ngi xaar sa ruu te dana ci jot. Suuf si mi ngi xaar sa bàmmeel te dana ci jot. Sax yi ñi ngi xaar sa koor te dana ci jot. Say doom ñi ngi xaar sa desu alal te dana ci jot. Ñi am cër ci jeeg ji ngay denc ñi ngi koy xaar te dana ci jot. Kon lii ku ko bàyyi xel doo toroxal jigéen. Léegi nag kon jigéen boo koy conseillé, da nga koy conseillé loo xam ni ngir bu pour nga xam ni yow jigéen gi li nga koy digal baax na, bu génnee ñëpp ñëpp koy bëgg. Góor ñëpp koy bëgg ngir mu nekk seen soxna. Waaye bu génnee jigéen ñëpp ay bëgg, ñoo koy bëgg a jur ci yaay yi. Waaye jigéen ñi nga xam ne ay jànq lañ ñooy bëgg a mel ni moom.
Mooy da nga koy conseillé lu baax.
Ko boo ko conseillé lu baax loo xam ni maanaam nekk doo ko def jikkoy xarum tabaski. Maanaam da nga koy def rek te Yàlla tax, Yàllaa la booleeg moom, am nga loo bëgg ci moom.
Yàllaa leen boole, xamoo ba xam sëb sëy ci moom lay nekk wala déet, parce que kenn ku ci nekk sëy Yàllaa koy takk ci aras. Léeg-léeg nga gis ku ni man nekk naa ak nit 4 ans, nekk naa nit 5 ans, mais fu mu mujj benn waay la ñëw nekk ak moom benn 2 jours, 3 jours, du mat sax un mois wala un mois 10 jours mu takk Loo ci man?
Mu takk ko, dëgg la. Dëgg la.
Kon nag nañuy rafetal ànd yi. Léegi nag góor ñi am na benn affaire bu ñuy faral di def, dañuy faral di wax ni góor ñi tamit foofu nañ ma baal, mais dañuy faral di wax ni maanaam takkuma te ñamuma it du ma ko def.
Waaw.
Waaw, ñu baal ma ci kàddu gi.
Dëgg la.
Maanaam takkuma ñamuma moom du ma ko def, loolu moom dañ koy wax ñoom.
Waaw.
Maanaam dañuy nekk ak jigéen, wóor na leen dem na ba relation bi mënut a am, c'est-à-dire parents yi xale bi am na ku bañ wala am na lu xew.
Waaw.
Mu yëg ni moom ndaw si ñàkk na ko, léegi nag day profité pour jéem a tëdd ak ndaw si. Maanaam li mu soxla ci ndaw si danaan moom du ma perte. Ndaw si moom du ma ko takk, kon dinaa ko ñam bàyyi ko mu dem. Loolu it góor ñi nañ ci bàyyi xel.
Kon wax ji daal bu ñu ko déggee mooy képp koo nekk ak góor mu lay conseiller loo xam ne intérêt moom bokk ci. Sa intérêt yow ko jigéen bi moo ci ëpp. Xamal ne bëgg na la.
Beneen bi ci des it mooy booy wax ak góor, li bu ngeen waxee 30 minutes nga yëg ni 25 minutes yëpp yéen a ngi ko wax ci wàllu sexe, bàyyi ko, bëgg la.
Fekk daa am nga xam ne daa am lu mu bëgg.
Daa am lu mu bëgg, loolu rek la, mais waxtaan kay am na leneen lu dul Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Am na leneen, waaw. Amiin waaye fa tabaarakallaahu Seck. Loolu am na solo, ñoo ko déggandoo. Sëriñ Mohamed Seck, fa tabaarakallaahu, xam jamono, mën na waxtaan ak yéen ci côté bu nekk. Te déglu ko dina la may lu baree bare loo xam ne dina yokk sa àdduna, dina yokk sa xam-xam. Seck, dëkk bi fi mu ne metti na.
Trop.
Gaa yaa ngi jooy. Kenn xamatul foo jëm. Ndax fi mu ne nii, mbir mi yokku na. Dund bi yokku na. Dëkk bi jaxasoo na. Xaalis amatul ci dëkk bi. Lan moo waral loolu?
Waaw Baye Ada, mbir mi faaw ñu te delloo ko ci ñaar. Bi ci njëkk, nañ ko delloo ci chef religieux yi. Dégg nga bu baax. Dama ni méttitu dëkk bi, njëg yi yokk, nañ ko delloo ci chef religieux yi, xalif généraux yi.
Mooy sëriñu kër diine yi.
Sëriñu këru diine yi. Ñaareel bi, nañ ko delloo ci chef d'état, président Macky Sall.
Moom mooy ñaareel bi.
Mooy ñaareel bi. Kon ci ñaar yi, yëg nga ni jafe-jafe yi Sénégal di dund yëpp mi ngi ci ñaar yi, diggante ñaar yi ñoo ko seq.
Ñoom ñoo yor mbir yi.
Ñun li ñu amoon ci alal lépp, kuñ ko jox?
Mag président.
Président Macky Sall.
Waaw.
Alal joojo Macky Sall da koo xaaj ñaar. Ñaari pàcc la ko xaaj.
Ñaari pàcc.
Pàcc bu njëkk bi moo ki gaayam, beneen pàcc bi jox na ko sëriñ si.
Ah, kon ñun xamu fu ñu jëm.
Waaw, moo tax ma ni la jafe-jafe dañ koy delloo ci ñaar, ci ñaar ñooñu lañ koy delloo.
Ah.
Waaw, chef religieux yi ak chef de l'État.
Ah, mbir mi métti na de.
Donc moo tax faw gis nga nit ki boo ko gis nga nit ki dafa am benn waay bu wax wax bu am solo, mu ni jiite sa réew nekkul ni da ngay def ay pexe ak jaay doole ak not ba jiite nit ñi, mais da ngay yërëm saw askan ba saw askan bëgg la. Parce que gis nga li ci am solo mooy boo jiitee nit, parce que yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Yàlla nee na bisu ëllëg yawmal xiyaam mbooloo mu ne seen njiit lañuy laaj. Mais ñun kan mooy suñu njiit? Kan mooy suñu chef d'état? Mais est-ce que yërëm nañu? Mais est-ce que ñoom tey jii la sëñ Ibra Seck waxoon ni leen dafa am loo xam ne faaw ngeen bàyyi ko xel ci réew mi. Yàlla moo leen booleeg ñun réew mi, boole leen ak waa Sénégal. Yàlla jox leen ci ay cër, ngeen di war ci oto yu rafet yi, oto yu tedd yi, di nekk ci bureau yu ñu climatisé. Yaa ngi dégg? Yàlla jël alalu réew mi yépp teg ko seen loxo. Xam nga lu mu leen wax? Bu ngeen ca ragal, mu ni leen bu ngeen ca jubalu nit di ngeen dajeeg Yàlla, ndax alal ji ngeen yor moomu leen ko.
Jar naa bàyyi xel.
Kon lu mat a bàyyi xel la. Maanaam ñoom li ñu yor, buñ ci jubalul, buñ ko delloowulaatul ci askan wi nga xam ne ñoo ko moom, buñ ci ragalul Yàlla dañ dajeeg Yàlla, ndax moomuñu ko, alal jàmbur lañ yor.
Mat naa bàyyi Mat naa bàyyi xel.
Ndax yow ñoom dong laay faral, man damay faral di wax ni maanaam ñoom kese ñoom ñooy war oto boo xam ni maanaam ñimewuñoo kitaabu ni oto bii ñu war li ko daggee ci dërëm ba ci 40 millions ba 50 millions yi ñu ko jëndee da leen a lew.
Xaalis kenn bokk ci.
Xaalis kenn bokk ci, ñoom sëñ ñu ko wax, ñoom dong sëñ te wax loolu. Waaw, ñooñu ay noble lañ kon.
Déedéet.
Parce que pourtant ñun dañoo jàpp ni ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci état bi, pour ñun ñoo riis, te ñoom yëguñu ni ñoom dërëm dërëm yeeg juróom juróom yeeg fukk fukk yi moo leen may oto yi 40 millions yi ñuy war wala oto yi 50 millions yi ñuy war. Moo tax kon il faut ñoom ñu dellu yërëmaat askan wi.
Bàyyi leen.
Yërëmaat askan wi mooy Baye Ada, léeg-léeg nit romb la di doxee 2 millions. Parce que dégg loolu, nit romb la di doxee 2 millions.
Di doxee 2 millions.
2 millions, waaw. Yàgg nga ko dégg fii, doomi chef d'état ñu ne dafa jënd dàll yoo xamante ni bii 2 millions lay jar.
Waaw.
Baye Ada, ñaata yoon lañ teg ceebu jën wala teg ginaar, nit yor kuddu goo xam ne 1 million la ko jëndee di ko lekkee.
Bari na fi. Di ko lekkee ci guddi gi.
Di ko lekkee, waaw. Ñaata yoon la nit yor saak boo xam ne ñaari téléphone la ci def, benn mouchoir AZT ak benn seen ak su weccet, saak ba 3 millions la ko jëndee. Maanaam lam jëndee saak bi sax moo ëpp li mu def ci saak bi.
Yomal xiyaam dina métti de, sëñ.
Ñaata yoon nga ko gis? Te li ñu yor alali jàmbur dong lañu yor di ko pasar pasare. Kon donc ñoom it ñi ñu jiite faaw ñu yërëm ñi ñu jiite. Alal ji nañ ko delluwaat ci réew mi. Parce que it benn mbir am na, mbënd mii xew nga xam ni ndox mi nga xam ni moo sonal nit ñi. Réew mi tey ñëpp a inondé. Kenn xamul foo jëm.
Waaw,
nit ñi kenn amul foo jaar. Booy seetaan internet bi da ngay bëgg a jooy.
Te nag dogguma la sax, waaye année bu ne ñu def ci ay millions yu ñu tudd naan budget bi pour mbënd mi la, te Duñ gis ni mu
ay milliards. ay milliards ngay dégg ñu génne ko ni dañ ko def ci mbënd mi. Mais milliards yooyu anamu?
Ah, wàññeekul de, daa yokku.
Mais milliards yi fu ñu ko dugal? C'est-à-dire xam nga lan mooy problème bi? Ñoom dañoo war a wax nit ñi dëgg. Wax nit ñi dëgg mooy xaalisu réew mi ñuy génne taxaw daan ni génne nañ tant de milliards pour def ko ci ndox mi ngir inondation bi dañ, nit ñi mën a moomaat seeni kër. Milliards yooyu bu ñu ko ca defoon, nit ñi dañ xam ni lii def nañ ko ci. Mais kon loo ciy déggee dëgg, mais bu fekkente ni bàyyi da tey jii nii saafara bu naree jur jàngoro nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Bu fekkee saa yu génnee milliards mbënd mi yokk, nañ bàyyi milliards yi ñuy génne.
nañ bàyyi Milliards sëñ bàyyi ñëw bënd mi.
Waaw, wala boog waaw, te bàyyi ñoog mbënd, wala boog milliards daa am feneen fu muy dem fu ci mbënd mi.
Dëgg la de.
Ah, milliards yi xajul ci ndox mi, bu ñu ko dugalee ci ndox mi. Sëñ Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan wu ànd ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Bërki démb def na ci lu am solo, 50 millions la génne def ko Touba ci ndox mi nga xamante ni bii moo sonal nit ñi. Donc loolu tamit kooku tamit wane na maanaam exemplaire la moom it.
Waaw.
Loolu it ñëpp war nañ ci roy.
Loolu bu ko état bi doon def.
Ah waaw. Mais Waaw, ñoom daal damaa jàpp ni ñoom li ñu nekkee dañ koo tëyatul.
coow lu jeex na. Ah si.
Waaw, li ñu nekkee dafa mel dañ koo tëyatul.
Ñun kañ lañuy jóge ci loolu? Ndax léegi rek maa ngi dégg benn coalition boo xam ne mooy ñi nga xam ne mooy opposition bi, ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn say. Bëgg a song ki nga xam ne mooy président bi, pour daaneel ko, ñoom ñëpp ñu àndandoo bokk benn doole. Waaye léegi rek maa ngi gis ni ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany gedd na ci biir waxtaan boobu. Ba génn ñu jëliwaat ko ci biir yi. Mu duggaat ci biir. Sëñ bi, loolu dafa nekk lu doy waar loo xam ngi am na lu muy wane. Loo xam ne egsee guñ ci.
Waaw, xam nga ñoom dañoo ngénte doom joo xam ne juddoogul. Dafa mel ni tey lañ doon def seen signature yi ñu doon def.
Tey lañ ko doon def.
Kon donc ñoom muy Ousmane Sonko, di Bougane Gueye, di kee nu mu tudd, du waa PUR ci lañ bokk, n'est-ce pas?
Waaw.
Waa PDS rek yaakaar naa ñoo ci bokkul.
Khalifa Sall,
Khalifa Sall ñoom. Donc ñoom damaa jàpp ni dañuy ngénte doom joo xam ni juddoogul.
Juddoogul.
Maanaam ñi ngi ngénte doom ji juddoogul. Loolu mooy lan? Ñoom laataa ñuy toog ca table yooyu pour signer ak di def seen déclaration di wane ni def nañ coalition, waxtaan wa daa des seen biir, am na lu ñu déggoowul.
Kon pareeguñ daal.
Déedéet, pareeguñ, am na lu ñu déggoowul, am na lu ñu déggoogul. Ba pare loolu li mu mën a yàq dafa bari, parce que déjà loolu dafa yàq na seen image te yëgagul te demagul fenn.
Te demagul fenn.
Beneen bi ci des mooy dañ ciy yëg ni am na ci ñoo xam ni même bu fekkee ne def nañ coalition pour ànd ak Ousmane Sonko, seen yée ak li nekk ci seen xol ak seen yéene du mooy bëgguñu Ousmane Sonko jiite leen. Waaw, parce que jàpp nañu ñoom ni ñu mel ci réew mi ak li ñu doon ci réew mi ak ni ñuy xeexalee réew mi, ni ñuy waxee réew mi, seen alal ji ñuy def ci réew mi, jàpp nañu daal du tey benn booy bu ñu naan Ousmane Sonko rek. Jàpp nañu nga xam ne tey bu ñu waxee dañuy wax ni moom mooy nu ñu koy waxee, maanaam moom mooy président Sonko sax lañ koy woowee. Parce que jàpp nañu ni fi mu nekk nii réew mi moom rek a fi nekk.
Waaw.
Dafa mel ni réew mi amatul politicien bu ku dul Ousmane Sonko.
Waaw, loolu lañ jàpp.
Donc nag am na ci ñoo xam ne ci biir coalition yooyu ñuy def, même bu fekkente ni xaw nañoo d'accord nës nësal ni bu ñu demee ba toog bi déclaration bi jógee yëg nañu daal seen xol ni Ousmane Sonko waru leen a mën a jiite ñoom it. Donc loolu jëmalul am réew kanam. Donc ñoom faaw ñu nangu njiital kenn. Parce que tàgge boo gis am na jàppal diw.
Am na jàppal jàppal.
Bu ñu waxtaanee seen biir ni na diw jiite. Diw moomu bu jiitee, xanaa yow kon bu fekkente ni yow nangoo Ousmane Sonko jiite la, xanaa kon yow tey jii nii la nga doon wax ni da ngay kaasal sa réew du dëgg ci yow.
Dëgg la, population bi ñoru la daal.
Kon population bi ñoru la, dafa mel ni yow sa mbiri bopp la ñor.
Dëgg la.
Gis nga gars yi dafa mel ni boo gisee ni ñuy doxalee nii, dafa mel la waaja waxoon rek ni politiciens yi ci àdduna bi yëpp jikkoy golo la ñu yor. Golo ci tool. Ay golo bu ñu nekkee ci tool bu ñu xuloowee yàq tool bi yëpp, bu ñu jubóowee lekk tool bi yëpp.
Bu ñu xuloowee
yàq tool bi yëpp, bu ñu jubóowee lekk tool bi yëpp.
Laa ilaaha.
Dafa mel ni jikko ñoom, dafa mel ni jikko jooju la ñu yor.
Ah sëñ bi, ñu da xamuñu fu ñu jëm. Xanaa yéen ngeen ñaan, waaye day jaaxle bi sax egg na ba politiciens yi ñun bu ñu demee ba jaaxle ci ñoom ndax xamuñu fu ñu jëm, ñoom ànduñu ci seen biir. Këru diine yi tamit loolu xew na fa. Fi mu toll nii ëttu këru diine yi, am na ci kër yoo xam ànduñu. Te ñun ginnaaw Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñoo fi nekkal yonent bi. Ci ñoom lañ topp seen ginnaaw. Bu ñuy xool ci ñoom, ñoom ànduñu, ñun fan lañ jëm? Politiciens yi ànduñu, sëriñ si ànduñu.
Waaw, xam nga sëriñ si foofu danaa faral damay wax benn wax bu am solo, dama bëgg sëriñ si bàyyi ko xel. Mooy gis nga ñun taalibe yi, gis nga dafa am benn mag mu wax wax bu am solo bàyyi da nee na boo demee ci benn famille, dugg ci benn mbokk, ñu la cay teral, nga bëgg teraanga dañ lay teral sax, bu ca dugal sa fayday bopp. Maanaam sëriñ si ci boppam du question ñoom ñoo am problème, mais taalibe yi ñoo am problème.
Taalibe yi.
Taalibe yi ñoo war a yem palaasu taalibe. Gis nga maanaam sëriñ bi juddoo Touba, sëriñ ba juddoo Canaba, sëriñ ba juddoo Tiwaawan, sëriñ ba juddoo Njaasaan, Ñoom ñëpp ay sëriñ lañ. Waaye Baye Aada, kuy dox ba àgg ci frontière, taxawal, yemal bala ñu laa yemale. Taalibe yi nañu yem bala ñu leen a yemale. Parce que këru diine yi, damay profité di wax tamit benn wax bu am solo, mooy keroog problème mu suuf si amoon ci waawan, diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha bu sëñ Cheikh ak Sidi Ahmad bu maam Abdou Aziz Dabakh.
Maam Sidi Ahmad bu maam Abdou Aziz Dabakh.
Moo Abdou Aziz Dabakh. Dañoo amoon problème boo xam ne problème mu suuf la, mooy ñëpp dégg nañ ko li xew. Waaye foofa boo gisee sax bi ma duggee ci mbiru taalibe yi, sama xel dem ci loolu. Mooy dafa am Sidi Ahmad dafa wax wax bu am solo, sëñ Moustapha it wax wax bu am solo. Ñaari wax yooyu bu ñu ko jëloon yem ca, problème bi du agsi fii mu agsi.
Kon jàmm am na.
Kon jàmm am ci, non, problème amul seen diggante. Parce que Sidi Ahmad, man seetaan naa ci vidéo boo xam ne Sidi Ahmad bi mu agsee ci xabru bi dafa wax ni lii de du jëfi sëñ Moustapha. Mu ni lii du jëfi sëñ Moustapha, sëñ Moustapha bi ma xam, non, lii du jëfam, sëñ Moustapha du koy tooñ. Sidi Ahmad moo wax lii, vidéo bi ñu bari seetaan nañ ko. Mais réew mi ci boppam ak naafeq ak saytaane moo fi bari.
Ak boole ay nit.
Ak boole ay nit. Léegi nag am na beneen vidéo boo xam ne Sidi Ahmad bi mu ñëwee naan sulli leen ma bàmmeel bi. Mais pourquoi génnewuñu vidéo bi Sidi Ahmad di waxee ni sëñ Moustapha du koy tooñ?
Waaw, lii du liggéeyam.
Waaw, lu tax? Waaw, lii du liggéey sëñ Moustapha, lu tax génnewuñu vidéo boobu? Mais dañu ko fa ñukk dem jël vidéo bi Sidi Ahmad di waxee ni nañ ko sullil bàmmeel bi, ñu jël ko di ko partagé, bu ko defee kenn ku ne di ci wax lu ñaaw.
Loolu musiba la.
Mais Sidi Ahmad ak sëñ Moustapha ñoo bokk Alaaji Malick. Ñoom ñaar dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, mooy Alaaji Malick. Kon taalibe yi nañ ci maandu. Ab taalibe day yem place taalibe. Man nag damay faral di wax ni ñaari nag yuy mbëkkante, gis nga ko dugg ca diggante ba, ñaari nag ya danañu dalante te duñ gaañante, te yow yaay gaañu.
Ñaari nag yuy mbëkkante.
Nga dugg ci seen diggante. Nag wee yéene jam amoon ca moroomam du àgg, kii yéene ba mu amoon ca moroomam du àgg. Léegi ñaari yéene yi ci digg bi lay daje, yow mi ne ci digg bi nag, yow la yéene yi dal sa kaw.
Loolu am na solo de.
Mooy ñaari sëriñ yu am problème, ay taalibe dugg ca diggante ba. Sëriñ bële bu amee lu mu def ba sànni ko, sëriñ bi am lu mu def ba sànni ko, kee lam def du agsi kilima, ci digg bi lay yam. Léegi ñeneen ca digg ba nag ñoo koy séddoo, taalibe yi. Moo tax rarement ngay gis problème yi am ci këru diine yi, nga dégg ñu ni taalibe yi, nga dégg ñu ni sëriñ si am nañ problème. Fu ñuy mujj? Dajawaat ciy tànt, nuyonte, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñoo bokk lépp.
Waaye léegi yow taalibe bi nga xamante ni beneen bi bi génn góor wax na wax bu am solo. Fekk ñaari sëriñ yu amoon problème, kenn ku ci nekk say taalibe ñëw taxaw. Yaa ngi dégg taalibe sëriñ bi jàmmaarloog taalibe sëriñ bi, ñoom ñaar ñuy xeexante, di waxante lu ñaaw, taalibe yi di ko def. Sëriñ si kenn ku ne toog rek yor sa kurus. Benn mag mu dégg diine daal di ñëw fekk leen fi mu leen toog. Mun leen yéen, mu ni ko, mu xool ki jiite mbooloom sëriñ bële ak ki jiite mbooloom sëriñ bi, ñaari taalibe yu mag yi. Mun leen yéen ñaar ñi, kenn ku ci nekk sa baaya nga ne ca tool yi di buddet ay toolam, mënu ca dara. Ngeen wàcce ko fa ñëw di xeexle ñaar ñoo xam ne bu desee lu dul ànd, ñoom ñaar ñooy ànd dem tëddi. Yéen ngeen ni fa ñukk seen bàyyee ca tool yee ñuy buddet ak a bay ba sonn, amuñu ku leen dimbali, amuñu ku leen jàppale. Ngeen ñëw di xeexal ñaar ñoo xam ne bis bu ngeen xeexee ba tojate seen i bopp nag, ñoom ñaar ñooy jàppante seen i loxo, ànd dugg seen néeg waxtaan. Bu ñu àggee ñooy yëy seen gura, ñooy naan seen meew, ñooy lekk seen ginaar, ñooy tëdd seen i fauteuil, ñooy war seen i oto. Yow nga des ca nag ca gàcce googa ba pare wàcc sa baay mu torox.
La ilaha illallah.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Taalibe yi nañu delluwaat ginnaaw ci li ñu ne.
Lu mat a bàyyi xel.
Nañu yëg ni ay taalibe lañ. Te ab taalibe na yëg ni ab taalibe la te yem palaasu taalibe. Ab sëriñ nag la sëñ Moussa Ka waxoon. Ab sëriñ day dox doxinu sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka nee woon na man si man Yàllaa ma booleeg yéen. Dafa am lu ma Yàlla jox pour yéen. Bu ngeen ñëwee jël si ko ma jox leen ko, te ku góorgóorlu am ca lu ma ca amul. Te ku ñëw nag ba ma jox la li ma lay jox, yow mal xëyam ca ngoon sax bu ñu fa dajee, demal ma dem. Mais kooku moom wane woon yoonu sëriñ. Ab sëriñ it ay taalibe buñ la dugg, buñ la tey sa kaw mbokk. Sëriñ boo fi gis mu am problème ak mbokkam, jàppale ay taalibe ma ko ca jal. Da nga gis taalibe bu ñëw ne ko ay diw, diw du sa morom, diw yaa ko man, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp nangam, moom it mu jàpp ne loolu la. Déedéet, ba ngeen di bokk maam, diw mi fekkewu ko. Kon sëriñ si faaw ñu delluwaat ginnaaw, ñi war a ànd ànd, ñi warta ànd bu ñu àndul rek problème am. Sëriñ si bu ñu àndoon rek réew mi lépp réglé wu. Parce que imagine toi, Baye Aada, bu ma la joxoon benn bant, damm ko dina yomb ci yow?
Benn bant dina yomb.
Ah, pour nga damm ko.
Dina yomb.
Su ma jëloon 100 bant tegale ko jox la ko, di nga ko war a damm?
Da jafe.
Ji nga sëriñ si bu ñu àndul, nii lañ leen di def, dañ leen yàpp ñoom ñëpp, sulli seen i mbóot ak seen mbóot yi démb ak seen mbóot yi daaw. Waaye bu ñu àndoon ñun ñëpp ba doon benn, kenn ku ne la cay sa ñaaw bu la ko Yàlla jéggalee, kenn dootu la ko xamal.
La ilaha illallah.
Kon moom ñoom faaw ñu bàyyiwaat xel, dellu si waat, maanaam yaraat njaboot gi. Parce que tamit bu fekkente ni yow dañuy ab yarkat nga, ab exemplaire nga, fu ñu la fekk yaa ngi xuloo, fu ñu la fekk yaa ngi xeex, fu ñu la fekk yaa ngi boddante, fu ñu la fekk yaa ngi bañante, kon ana sëriñ bi ñuy wax ni yow moom nga? Ab sëriñ dafa am jikko yu mu war a yor. Ab sëriñ day jéggale, ab sëriñ day jëllale, ab sëriñ day muñ lu bari, ab sëriñ du xëccoo, ab sëriñ lu dul alxuraan ak sunna waru koo jitteel.
Sëñ bi, loolu jafe na jamono ji de.
Waaw, mais loolu mooy sëriñ.
Am na de, waaye fi mu ne nii.
Waaw.
Dëkk bi jaxasoo na de, te gars yi tamit neexu ñoo xàmmee. Ndax ni ngay xàmmee nit ki tey, ba am noo ko jàppee suba, da ngay déggaat ci moom leneen lu bokk.
Waaw, xam nga damay wax ni kuy damay wax ni maanaam kuy dund dafa mel ni jamono ji dañ koy yàq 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 ba mu mel ni kuy dund ku ne matul référence.
Ndax Baye Ada, ki nga gën a gëm ci sa àdduna, gën koo yaakaar, jox ko sa kur, jox ko sa lépp, bàyyil xel ni bis mën naa ñëw nga gis ci moom audio wala vidéo buy tax nga weddi. Kon nag dafa dem a dem ba mel ni kuy dund mëtatul référence. Kon booy boo ñu jàpp ci ñu fi jógee, nañ jàpp ci yonent, nañ delluwaat ci yonent bi, ci li ñu fi bàyyi woon. Parce que ñiy dund nii dafa mel ni mëtatuñ référence. Parce que daal boo xoolee seen jëf ak seen wax dafa xaw a wuute.
Ñenn ñi wax.
Ñenn ñi boo xoolee seen jëf ak seen wax dafa xaw a wuute.
Sëñ bi, ku bëgg a baax.
Waaw Baye Ada, ku bëgg a baax yéene ñëpp jàmm. Baye Ada, ku yéene ñëpp jàmm, billaahi lazi, nga xëy suba yëg ni sa xol bi ëmbaloo ci kenn lu ñaaw. Waat naa ko ci Alxuraan, fu ñuy séddale mbaax toogal sa wàll dana la fa.
Bu dee jéem nga ko te mënoo ko.
Déggoo li ma la wax. Waaye nag loolu nag dafa am ñu koy waral. Xam nga nag lu jafe la nag, lu jafe la nag.
Lu jafe la.
Maanaam déggoo li ma wax, lu jafe la. Maanaam yéene ñëpp jàmm dafa jafe. Parce que xam nga lan moo tax Baye Ada, léegi damay faral di wax ne sax léegi bu njëkkoon ñan ñoo daan soxor ak ñan ñoo daan jalousie, ñan ñoo ko daan def? Ñi ñàkk. Maanaam bu njëkkoon ñi amul alal, ñi nga xam ne amuñu dara ñoo daan jalousie di soxor ñi am. Waaye léegi ñi am ñooy soxoree ñi ñàkk. Réew mi toll foofu. Léegi borom alal yi ñooy soxoree ñi nga xam ne amuñu dara, ñi nga xam ne dañuy xëy di taaba taaba. Am na koo xam ne ndékkeem bu xëyee faaw mu dem ba marché ba soog koo lijjanti. Borom alal ji nga xam ne moom léppam, maanaam lépp li mu war a dundee ci weer yi mi ngi ci frigo, moom mooy soxoree ki nga xam ne bu xëyee ndékkeem ca marché ba la koy jënd.
Sëñ bi, lu waral loolu?
Li ko waral mooy xol yi mooy yàqu Baye Ada. Maanaam xol yi mooy yàqu, bañante bi moo bari, soxorante bi, iñaanante bi, yàqante der bi, kenn du dem.
Sëñ bi, man yëg naa ne am na ñoo xam ne soxor nañ. Waaye soxor gi ñu soxor ni bëgguñu ko ñoom, neexuñ ko, neexu leen.
Waaye naa la wax benn mbir nag. Gis nga am na ñoo xam ne seen soxor seen bopp lañ ko njëkkee. Am na ñoo xam ne bëgguluñ seen bopp dara lu baax. Xaalis bu ñu yor sax, bu ñu yoroon ab 5000 francs bëgg caa lekk-lekk bu neex ngir mu jox leen wér gu yaram sax, iñaan nañ ko def seen bopp.
Ku Yàlla bëgg a dimbali wala ndax fi mu toll nii kër yi sax gis nañ ni góor ñi nekk ci biir kër yi, waxuma jigéen ñi de, góor ñi sax dañuy wujje. Est-ce que loolu mooy indi soxor?
Waaw, mais xam nga man, xam nga dafa am benn mbir bu am boo xam ne góor ñi faaw ñu bàyyi ko xel. Parce que mooy li ma doon sànq, góor bu demee ba yor jikkoy jigéen, jigéen ju bëgg góor gu baax ba yóbboo nga teggi ko. Góor bu demee ba yor jikkoy jigéen, jigéen ju bëgg lu baax ba yóbboo nga teggi fa googu góor. Jikkoy jigéen mooy lan? Góor goo xam ne àdduna yëpp daf koo defante.
Waaw, comme
di ko defante, maanaam góor gu ñàkk fayda koo xam ne foo ko fekk rek danaan lu nit am rek danaa ko am. Diw am na nangam tey ma am ko. Mais yow yaa xañ sa bopp jàmm te kenn xaju la ko di. Xanaa yëgoo ni diw am na nangam tey ma am ko mooy tey ma ñàkk jàmm. Te beneen bi ci des mooy wujje jigéen ak jigéen aayu ci buñ ko tegee fi ñu ko war a teg. Waaye wujje góor ak góor, est-ce que xam nga ne day yóbbu nit sawara?
Góor ak góor ñuy wujje.
Wujje góor ak góor day yóbbu nit sawara. Maanaam góor goo xam ne daa jël bëtam teg ko ci magam, wala góor goo xam ne daa jël bëtam teg ko ci doomu baayam, wala góor goo xam ne daa jël bëtam teg ko ci doomam. Am na ñoo xam ne seen doom yi seen wujju. Wala góor goo xam, parce que nit ki yow da nga koy mat bàyyi nekk, waaye yow sa àdduna yëpp ci moom nga ko teg. Sa yitte mooy boo sañoon kii sama doom la, warumaa mën a raw. Mais pourquoi? Parce que yow maanaam nga gis nit koo xam ne ba mu ñaata at la ba mu juddoog léegi am na 40 ans. Nga gis xale boo xam ne bi mu juddoog léegi ci 20 ans lay toll. Xale bi mën na loo mënul, mën naa wax loo mënul, xam na loo xamul. Te pourtant yaa ko ëppi at. Ay atam bu ñu ko génne woon ci say at bu ñu ko génne woon ci atam booba day raam wala day jàng dox. Kooku pour nga nangul ko du yomb. Donc moo tax ma ni la wujje góor ak góor day yóbbu nit sawar. Xam nga lu tax? Yenn saa sallam nee na ñaari góor yuy wujje day rey xol. Te ku sa xol dee doo jige Yàlla. Ku jigewul Yàlla doo dem àjjana.
La ilaha illallah, fa tabarakallah. Kon wujjee góor ak góor day rey xol.
Day rey xol. Ku sa xol dee doo jige Yàlla. Ku jigewul Yàlla doo dem àjjana.
Te sëñ bi nag xam nga luy indi wujje bi? Mooy kii sama doom baay la. Am na te man awma. Léegi nag li mu am moom doo ko yéene. Mer gi foofu lay commencé.
Waaye nag foofu nag yaay yi ci boppam, foofu nag la ma waxoon danaa ko waxaat. Mooy yaay yi ci boppam foofu tamit ñoom ñoo ca war a gën a góorgóorluwaat. Wujje diggante ñaari jigéen bokk wërsëg la. Ñaari jigéen yu bokk jëkkër bokk wërsëg la. Du ay noon. Mais wujjee jigéen ak jigéen sax léegi ay noon lañ ko def. Parce que ci biir wujje yi ñoo ciy sëriñante. Ñaata yoon nga gis nit koo xam ni jigéen a ci sëyam te nit a ko fa jëlee, te ko fa jëlee ma nga toog nekk à l'aise. Man xawma loolu. Bëri na kuy jullee ko woor jërëtu ko, day entraînement rek, ndax li muy def Yàlla gërëmu ko. Parce que am na ku rey nit ku nekk jërëtul ngay julli, jërëtul ngay woor. Mais Baye Ada, ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ne rey nañ nit ba pare ñu ngi dund? Baye Ada, ba jàppoo ni ñi nekk ci kaso bi rek rey nit. Bëri na ku nekk ci société bi di dox di xëy di wàcc te rey na nit ba tey.
Nekk sa biir kër te rey nga
Te nekk ci biir kër te rey na nit. Mooy nekk nga ak sa nawle, xëy nga benn jour teg ci deram ba loo xamante ni bi ku ko gisati jàpp ni ab néew buy dox la. Kooku rey nga ko.
Waaw, dee na.
Kooku rey nga ko. Te Baye Ada yëgoo ni léegi sax ñi xas, maanaam ki nga xam ne mi ngi, maanaam tey jii olof day faral di wax ni dafa am benn mag mu wax wax bu am solo. Mu ni Baye Ada, yow booy wër ñi la bañ, bul sol sa dàll, bul dagg paas. Dégg nga wax bi, booy wër ñi la bañ, bul sol sa dàll, bul dagg paas, bul wër, bul laajte ba sonn, demal ca ña nga daan defal teraanga, ndax ñi la compter ñoo lay contre.
Ñi la compter
ñoo lay contre.
Sëñ bi, loolu doy na waar.
Booy wër ñi la bañ, demal ca ña nga daan dimbali. Waaye nag naa wax beneen affaire, am na ñoo xam ne seen dimbali, waxoon naa la sànq góor gi nga xam ni jigéen gu ko gis na daw. Gis nga góor googu, xam nga lu tax ma ni na ko jigéen ñi moytu? Saa yu lay dimbali, xam nga maanaam bu yëkkatee 1000 francs jox la, mi ngi naan bu subaa Yàlla nga ma def ñaawteef.
Maanaam saa yu lay dimbali, moom yéene moo nekk ko yow boo xëyee nga fay ko lu ñaaw, bu la defee lu bon nga fay ko lu ñaaw. Laaj ma lu mu ci jublu. Pourtant dafa xaw a nuru jikkoy sang, waaye du jikkoy sang. Xam nga lu mu ci jublu? Bu ëllëgee bu coow li baree mu ni pourtant maa ko daan defal nangam, gis nga li mu xëy wax ma ko, loolu la ci jublu.
Kon bari na góor yoo xam dañu lay defar ngir ëllëg.
Maanaam bu ñu lay defar, dañuy bëgg nga wax leen lu bon pour bu ëllëgee bu jafe-jafe amee ñu ni xoolal gis nga li may wax, li may nangam, wala léegi daf maa bàyyi te pourtant looy defal naa ko.
Kon moo tax muy def.
Loolu la ci jublu, te jublu ci dara, jublu ci Yàlla, jublu ci yoon, lii lañ ci jublu. Te pourtant dafa xaw a nuru jikkoy sang, fekk duñu ay sang.
Duñu ay sang.
Moo tax lu ma ta bàyyi xel.
Moo tax ñu bàyyi ay Seck Mody, kontaan nañ ci yow. Fa tabaarakallaahu, xol yi sedd nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi, am na solo. Kon sëriñ bi, balaa ñuy jeexal waxtaan bi, nan nga mën a dimbalee jaam ñi pour que sa xol yàqu, sa xol ñuul, nga bëgg a dimbali ko, am lu la Yàlla dimbali pour nga mën a dindi li nekk ci yow, lan la war a def?
Waaw, bi ci njëkk, nit ki bu fekkente ni sa xol dafa taq, nga bëgg sa xol deñ, loolu yomb na. Bi ci njëkk rek mooy loo jéemul doo ko man. Maanaam damay wax ci zaahir ba pare dinaa joxe benn dog boo xam ne ku koy def ku ne bala ngaa dee di nga bëgg ñëpp. Waaw, te beneen bi ci desit mooy maanaam preuve laa lay wax bayaada, soo bëggee xam ba xam yow, maanaam yow boo bëggee xam ba xam bañ gi nga bañoon nit ñi mi ngi deñ, am na solution boo xam ne noonu nga koy xamee. Est-ce que yëg nga ni ku la gën a yërëm nit ñi moo la gën a jege Yàlla?
Ku gën a am yërmande ci nit ñi
moo la gën a jege Yàlla. Yëg nga ni ku la gën a yërëm nit ñi moo la gën a bëgg Seydina Muhammad. Baye Aada, bu la nit ne maa la gën a bëgg, maa la gën a bëgg Seydina Muhammad, xool ko ci digganteem ak jaam ñi. Bu fekkente ni lu métti lu mu jël teg ko ci kaw jaam ñi, billaahi gënu laa bëgg yonent bi. Baye Aada, demal ci entreprise yi. Baye Aada, demal ci bërëbu liggéeyukaay yi, nga xool nit ki dana xëyloo nit ki, liggéeyloo ko ba maanaam xëy journée bu lëmb, lu mel ni maanaam nga jël benn liggéey bu métti Sénégal, xëy nit ki liggéeyloo ko journée lëmb, bu wàccee nga jox ko 2000 francs.
Waaw.
Bu ca ndékkee paas ca, lan la cay dese?
Mu jeex.
Ñi ngi lekk àq. Moo tax bëri na borom étage booy romb di ko ñee, buñ ca génn woon àq nit ñi daañ jaay pàkk ba ta borom du matal.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax bi? Dama ni bëri na borom étage ak boroomi oto, boroomi carte grise booy romb di ko ñee.
Di ko ñee.
Buñ ca génne woon la ca nit ña moom, borom dana jaay pàkk ba laax de, pàkk booba te du matal.
Te du matal.
Déedéet, du matal. Kon ki jara ñee mooy ki nekk ci njub, ki jara ñee mooy ki nekk ci la Yonent bi bëgg, ki jara ñee mooy ki nga xam ne moo la dàq jaamu Yàlla. Baye Aada, ku la ëppul xam-xam bu ko ñee.
Ku la gën te jege Yàlla.
Ku la gën te jege Yàlla bu ko ñee. Te nit ki mënu laa gën a jege Yàlla mukk lu dul daa gën a yërëm nit ñi. Ba pare Baye Aada, nit ki mënut a dugg àjjana lu dul da ngaa dugg ci jaami Yàlla yi. Fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Yàlla ne dugg leen sama jaam ñi, ma dugg leen, ngeen dugg sama àjjana. Kon da ngay yëg ni boo jaxasoowul ak nit ñi, àjjana du la yomb.
Kon faa nga jaxasoo nit ñi.
Waaw, waaw, duggal ci nit ñi. Nga léeg-léeg nga gis sa borom jikko ju ñaaw, léeg-léeg nga gis sa borom jikko ju rafet, nga boole la la neex ak la naqari lépp muñ. Waaye nit ki war naa góorgóorlu, bu la Yàlla boole 10 nit, Yàlla boole leen ngeen di ànd, juróomi ñi, juróomi ñëpp am nga lu la neex ci ñoom, juróomi am nga lu la naqari ci ñoom, mais xoolal li la neex ci juróom ñële nga muñee ko la naqari ci juróom ñële.
Mottalee ko fële.
Mottalee ko fële. Borom kër yi ñi ngi tas seen kër yi, di nga yor ñeenti jabar, ñett ñi moom li ñu nekkee neex na la, kenn ki li mu nekkee neexu la, ñett ñi li ñu nekkee comme neex na la, jëlal ñett la la neex foofu nga muñee ko la naqari, te xam ne Yàlla day kii rek, day panaché.
Day jaxase.
Déedéet, Yàlla day jaxase, day panaché, du jël lépp rek teg ko fenn.
Te Yàlla sax yenn saa yi mu jël góor goo xam ne góor gu borom baax la, borom martaba la, am na lu ko Yàlla def ci moom, mu jël soxna su xaw a doy waar, boole leen.
Waaw.
Pour mu mottali ko.
Waaye
jëlaat natt boobu teg ko ko.
Nattoom la, bu ko muñul du yéeg ci Yàlla. Bëri na sëriñ soo xam ne ci seeni jabar la ñuy yéegee ci Yàlla.
Waaw.
Ndax da ngay nekk sëriñ bi ñëpp naw, taaliba yëpp gëm la, kenn dàqu laa jaamu Yàlla. Yàlla jël soxna soo xam ne jox la ko mu taxaw sa xet, lu ko neex la lay wax, lu ko neex la lay def.
Nga muñ ko.
Waaye billaahi boo jàmbatee doo yegg ci Yàlla.
Kon da ko war a
nga muñ ko te Yàlla rek tax, Yàlla teg la fu la kenn dul jëlee.
Ah, gars yi déglu leen, loolu am na solo de.
Ah, dégg nga wax bi?
Waaw.
Même sa doom sax Yàlla dalay booleeg sa doom mu lay teg loo xam ni doomi jàmbur sañu la ko def, mais da nga koy muñ te Yàlla tax, Yàlla teg la fu la kenn dul jëlee.
Yéegal sa martaba mu gën a kawe.
Yéegal sa martaba mu gën a kawe. Bëri na doom yoo xam ne nattu la, maanaam nattu la, maanaam Yàlla dalaa bëgg a dimbali, jox la doom joo xam ne day triple, jox la doom joo xam ne la naqari ci àdduna moo la koy teg. Waaye am na doom jum la may joo xam ne la neex ci àdduna moo la koy def, mais jëlal la la neex muñee ko la naqari. Borom kër yi ñooy tas seen kër yi. Da ngay yor 10 doom ñëpp, am na ku lay jox xaalis, am na koo xam du la jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mën a jàngale. Am na ku lay jox, am na koo xam du la jox. Waaye nga sol saw daal dugg koñ bi rek di gërëm ki la jox, bàyyi ki la joxul. Mais ki la joxul bu yàqoo, responsable bi ëllëg Yàlla du ko laaj kenn, yow la koy laaj.
Te ki la joxul amaan ba sax la Yàlla bëgg ak li yonent Yàlla moo xam ne bëgg moom ca la nekk.
Ca la nekk, ca la nekk, waaw. Parce que mais nit ki lay jox, est-ce que avant mu lay jox lim la war a jox am na ko? Est-ce que am na ko? Beneen bi ci des mooy bu ko amee ba pare lu tax joxuloo ko, loolu sa yoon nekku ci. Am na lu la war ci moom, def ko. Kon nag booleen sa njaboot yépp, xamal leen ñoom ñëpp nga bëgg. Am na koo ci gën a bëgg nag, bul toog ci mbooloo bi di ko wax, parce que boo ko defee bu say doom dee tojantey bopp, buñ ko laaj kenn nañ la ko laaj.
Te warta feeñ tamit.
Te wërta feeñ.
Ah, Seck Mori. Loolu am na solo de.
Waaw.
Sama gars yi yéen a déggandoo loolu. Ñoo ko déggandoo. Léegi nag fi mu ne nii su Mouhamed Seck, fa tabarakallah, xol yi set nañ. Ñëpp daanu nañ leen. Li nga fi wax tey, ubbi ko fi ci ay sujets yoo xam ne nii, kenn ku ci nekk mën nga cee jëlee di ci dund boobu at mi di ñëw. Sëñ bi, dimbali jaam yi. Te ku bëgg sa xol set, yitteel na ma de.
Waaw, ku bëgg sa xol set de, 1000 laa ilaha illa Allah, 1000 laa ilaha illa Allah.
1000.
1000 laa ilaha illa Allah. Waaye nag ku ko def juróom-ñaari fan, juróom-ñaari fan, 1000 laa ilaha illa Allah bu sell, laa ilaha illa Allah nga def ko 1000 bu sell, nga def ko juróom-ñaari fan, yëgoo benn yokkute ci sa bopp, teg ko te xam ne dootoo changé.
Yokkute ci wàllu jamono wala ci
Yokkute ci lépp, maanaam nga yëg ni sa xol bi xajoo woo ci kenn, tegal te xam ne dootoo baax.
1000 laa ilaha
1000 laa ilaha illallah nga def ko juróom-ñaari fan, nga saxoo ko juróom-ñaari fan. Wo du yem ci juróom-ñaari fan nag. Boo amee juróom-ñaari fan yëg ni sa xol a ngi laab, continuer, bul bàyyi. Foo jaar dem àjjana, te ku la xam dem àjjana.
Fa tabarakallah.
Waaye boo demee juróom-ñaari fan yëg ni da ngay gën a bañ jàmm ñi, di liggéey laa ilaha illallah, yëg ni da ngay gën a bañ jàmm ñi, teg ko.
Te xam ne Dañ koy bàyyi.
Saafara bu naree jur jàngoro dañ koy bàyyi. Baax.
Sëriñ Mohamed Seck mi ngi noonu, sama gars yi, moo fi ñëwaat tey. Heure bu ñëwee fii ci Widish Vision, bàyyi fi sëriñ ci indil ñu, bàyyi fi sëriñ ci boo xam ne fa tabarakallah, ku ci téye rek dootoo ko rëccu. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéral cër wi. Yow sàkk nga ci askan wi, ndax bis boo toogee rek, boo waxee, dañuy yëg ne li ngay wax da nga ko wax ngir jaam ñi, da nga leen koy may ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, waxoo ko ngir sa bopp. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, ndax ñëwoo fi rek ni damay joxe sama numéro ngir ku ma soxla woo ma. Da nga ñëw ne lii may wax dama koy wax ngir Yàlla, dama koy wax ngir askan wi, di ko def te Yàlla tax, di ko def ak yéene. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, guddal fan wi.
Amiin yaa
Di la wax da nga tàggoo ak jaam ñi fi mu ne nii yëpp sant nañ.
Jërëjëf.
Seck Mori.
Am mbégte ak contentement bu baax rek. Di la ñaanal, di ñaanal waa Widish TV. Tabarkàlla, moom mooy sama télé. Waaw, mooy sama
Widish TV, fa tabarakallahu.
Man daal maa ngi Widish TV.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak tawfiqul ilaahi. Mu dema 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 dem ba tabarkàlla, tabarkàlla, tabarkàlla. Waaye lépp nekk ca kaw.
Amiin.
Dema dema dem ba tabarkàlla, ñi ngi sant, waaye mu gën a dolli.
Mu gën a dolli.
Parce que tamit maanaam Yàlla waxoon na ni maanaam boo santee rek ma daal di dolli.
Ma dolli la.
Waaw, kon nag ñi ngi sant, Yàlla na Yàlla dolli xéewal yëpp.
Amiin.
Yàlla musal ñu ci pexem jigéen, musal ñu ci pexem seytaane, pexem noonu, pexem lépp lu yàqal doomu aadama. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin. Amiin.
Waaye maa ngi massaw ak di jéggalu ñi ñu doon seetaan. Xam ne lépp lu jub ci wax ji rek Yàlla la neex. Lépp lu ci dëngit mu jub dong lañ bëggoon. Kon nag in uridu ila al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di gërëm suñu cameraman Papa Gueye. Gis nga li nga xam ne nii lépp jekk na fa tabarakallah, moom la ak liggéey bu sell bi mu def. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen joxaat dig daje ci Serigne Mouhamad Seck bi nga xam ne xam jamono laa ko tuddee. Dinañ fi ñëwaat ci yeneen i jotaay, ci yeneen i émission. Bu boobaa nag dinaa joxe numéro am, ku ko woo rek mu yebal la ci foo xam ne incha Allahu rabi boo fa demee lépp loo bëgg ci wàllu jamono, lépp loo bëgg ci wàllu yontu Yàlla Muhammad, di fa egg. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.